Ginnaaw bi Lisa disparaître waaye yegsi si dëkk bii ba waa dëkk bi yépp jaaxle lool, ba tax sax maire bi nga xam ne moom moo di jabar buuru dëkk boobee nga xam ne fa la Lisa teeri jee, ñu woote si guddi gi ngir waxtaan. Waaye di leen wax ne histoire bii di Lisa ak Abdou moo ngi en cours, maanaam si gàttal ñoo ngi koy defar, waaye dañoo fas yéene vidéo yi ñëwaat mu gën a guddi yi trop, parce que dafa bëri ñu ñuy wax ne histoire bi intéressé na leen trop, waaye dañu bëgg vidéo yu gudd. Donte ni sax 12 minutes bi boo ko bëgg a defar dina la jël temps bu yaatu, ndax plateforme yi ngay defaree vidéo yi, plateforme yi yoo xam ne da ngay fay xaalis bu weex tar, waaye rawatina liñ lay bàyyi ngay mën a defar chaque jour si ay limite, vidéo yi du gudd trop. Moo tax kon il faut ngeen patienté te ngeen nangul ñu ko nag, ngeen comprendre ñu bu baax a baax. Mais suñ sañoon chaque jour day dugg, ba nga xam ne histoire bii nga xamante mooy histoire Fatima, histoire doomu baay, histoire Kéemtaan 2.0, ñett yi xëy na du ñàkk fii ak 15 jours wala un mois dina am bu si fin tombeek nag histoire bi nga xam ne mooy Lisa et Abdou. Fekk am na vidéo yu bëri yoo xam ne stocké nañ ko ba montage ko, nga xam ne vidéo yi dina gudd lool. Loolu nag lañ ñëwoon pour wax leen ko, mais dafa am commentaire yoo xam ne dafa intéressant trop, ñu fas yéene ñëw remercier leen, waaye itam di leen wax ne ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen ngi ñëw si commentaire yi di wax si li nga xamante ni mooy seen bëgg-bëgg ak seen xalaat ak li nga xamante ni mooy seen contentement. Commentaire Buzz Actu 221 ñaanal nañu, waaye ñu leen di ñaanal yéen itam Yàlla defal leen lépp lu ngeen bëgg, ndax gis nañ liggéey bu am solo ba ngeen di amal si réew mi. Donc kii dafa wax ne épisode 2 bi, waaye xam naa dafa yàkkamti épisode 2 bi. Donc il y a 3 semaines la def commentaire boobu noonu. Kii presque commentaire am bii léegi mu mat un mois, parce que 4 semaines la. Kii nee na salaam, macha Allah, am na solo trop, merci beaucoup. En tout cas lu si mënti am, ñi ma gën a intéressé mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax si commentaire yi kan yi épisode 2 bi na ñëw, moo ngi en cours. Dafa am ñu ñu contacter du ñu xamal ne vidéo bi dafa gàtt ak ñoom, benn baa ngi noonu. Te genre dessin animé yi bokkut ak comme yi ñuy defar yi nga xam ne mooy histoire Fatima bi, ba leen xoolee mooy image boobu, ak histoire bi nga xam ne moom moo doomu baay bi ak image boobu, ak histoire bi nga xam ne moom mooy Kéemtaan 2.0. Mu nekk histoire yoo xam ne nag histoire yu am importance la, waaye yu bëri njëriñ la te bëri jàngale. Donte ni sax yéen a ngi koy seetaan dëgg la, waaye yaakaar nañ ni histoire bii nga xam ne mooy Lisa ak Abdou moom ngeen gën a seetaan foofu, ndax actuellement nii moo ngi 100 000 vues. Kon day wane ne intéressé na leen. Damaa xamul nag ba xam côté dessin animé yi moo leen gën a convaincre wala histoire bi moo leen gën a intéressé, parce que histoire doomu baay bi ñu bëri contacté nañu di nga xamal ne même histoire bi ñu rencontré am na lenn loo xam ne ñoom dund nañ ko. Histoire Fatima naka noonu, même histoire Kéemtaan 2.0 bi. Mais en tout cas daal lu si mënta am, ñi ngi kontaan bu baax a baax si li nga xamante moom mooy seen réaction si commentaire yi, ndax loolu moo tax ñi bàyyi li nga xam ne moom mooy commentaire, ndax ñin am neen possibilité tëj ko. Mais pourquoi duñ ko tëj? Mooy yéen ñiy seetaan da ngeen am plein droit dugg wax seen xalaat. Ki nga xamante ni gis na ne commentaire bi, gis na histoire bi mu nekk histoire bu ko neex, ak ki nga xamante ni dafa am loo xam ne bëgg na ko laajte, loolu yëpp, ak koo xamante ni bëgg na ñëw remercier, parce que xëy na am na ñoo xam ne amuñ temps di jël numéro téléphone di ñu woo, wala di ñu am na ñoo xam ne dañuy woote. Voilà, numéro yëpp ku si woo dañuy jot. Waaw, suñu numéro personnel la, muy suñu numéro commercial aussi, pour ñi nga xamante ne aussi bëgg nañ liggéey ak ñin su ko def publicitaire wala comme ça. Xëy na nag suñu demee jëmm jamono, incha Allah, histoire yi nga xam ne moom lay rencontré bëgg nañ ci liggéey mu doon ay série théâtre yoo xam ne dañ koy tourné. Donc bu dee Lisa ay Abdou bi, bu ñu ko jamono mooyee ak li nga xamante moom lañ soxla lépp, xëy na bëgg nañ ko nag, mais xamuñ lu Yàlla di dogal. Mooy bëgg nañ ko def film, maanaam film yoo xam ne dañuy jël ay personnages, ay nit vrai, ñu joué ko comme ni ñuy joué film yi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bokk na si suñuy projet ak suñuy bëgg-bëgg. Di leen ñaan nag ngeen ñaanal ñu bu baax a baax si commentaire, waaye di leen wax ne histoire bi nga xam ne mooy Lisa ay Abdou, ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi wax ne épisode 2 bi dafa yéex a dugg, dëgg la. War na Yàlla suñu amoon lu ñuy neex chaque jour, waxuma la chaque 4 jours de, chaque jour day dugg. Suñu amoon lu ñuy neex chaque jour, histoire bi nga xamante ne mooy histoire Fatima day dugg, histoire doomu baay dugg si même jour bi laa wax de, histoire bi nga xamante ni moom moo di Kéemtaan 2.0 dugg, waaye bi nga xamante ni moom moo di Lisa ay Abdou dugg. Liggéey bi nag donte ne ñi ngi ànd ak équipe yëpp di liggéey suñu kéemtalaay kàttan, waaye yitte jamono dalay njatt ak liggéey bi faaw nga jox ko gëddam, ndax waruñu leen présenter leen loo xam ne du am qualité su côté image wala si voix. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci seetaan bi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan seen bi di Nourou Production. Jërë ngeen jëf.